Xëy na même bu jeexul sax, xëy na moom la ñaan Yàlla dina wàññeeku. Mu ne ah, tendance baa ngi wàññeeku, kon léegi nañu préparer dem jàngi. Mais jaaxal na ñëpp nga tëj école ci quelques cas, ubbi ko ci 3000 cas. Loolu aussi nañu waxante dëgg rek, loolu la jaaxal nañ ñi.
Paradoxal.
C'est paradoxal. Moo tax il faut xam nga aussi bu ñuy wax ci Covid 19, nañ ci wax, nañ ci waxal Sénégalais yi, nañ ci waxal Sénégal, parce que ñu ñuy wax ci télévision ak rajo moo ñu jàng rek. Ak ñuy fayeeku salaire, yow ak man ak keneen, corona ou pas, confinement pas, du tere fin du mois ñu fayeeku. Ñu ne ñu taxaw naan non, nañu confiné, nañu def lee, nañu def lee. Mais est-ce que ñu xalaat béykat bi ki war a dem béy? Est-ce que ñu xalaat waa boo maraîcher garage ba tëj na? Barki dama la ma nit woo ci weeru koor ne ma problème mu am mooy dem na camionneur la, dem na càng Fuuta.
Mënatu ñibbisi.
Problème mu am léegi mooy borom boutique bi nangutu ko lebal mbiskit bi mu dogoo, te bëri na ci morom. Kon bu taxaw naan wii lii parce que yow salarié nga quoi, non, Macky Sall dafa waroon def lii, dañu war a corser, dañu war a def lii, parce que yow da ngay fayeeku. Mais kii nga xam ne bu génnul du lekk, bàyyi ko xel, te loolu moo ëpp Sénégal. Ki nga xam ne métier bu doxul du lekk, njabootam du lekk, bàyyi ko xel. Kon mu xalaatal sa bopp rek yow. Moo tax ma ne la ñun ñuy wax ci télé ay intellectuel la ñu, ñun ñooy ñoo, nous sommes des salariés, ñun on parle presque pratiquement pour nous. Mais est-ce que déglu nañu béykat bu nekk Fongolimbi, nappkat bu nekk Koumpentoum wala beneen bërëb? Il faut parler pour tout le monde. Kon décision boobu, président il faut muy déglu.
Mais Léla, avec votre permission, dama ko bëggoon laaj juste benn question.
Waaw.
J'ai remarqué que dafa mel ni on gère une crise alimentaire. Joxe caat ceeb. Est-ce que c'était pas plus pertinent?
Waaw.
Au lieu ñuy jël ceeb boo dimbali nit, moom xam na lim gën a soxla. Pourquoi mënuñu woon def ay transfert d'argent? Mu ëpp traçabilité, dinañ xam kan ak kan a jot.
Wala.
Mais c'est comme si bëgguñu transparence boobu. Nañu def ay marché.
Am na li ci gannaaw.
Am kii gañ a marché fii. Kee jàpp ci transport bu mu mel ni Covid business moo si laxasu.
Ak jël oto, jël camion, dawal ko ba Maka Coulibantang di joxe ceeb. La ngay fay chauffeur bi.
Waaw.
Carburant bi.
Waaw, ak kay yem.
Déchargement bi.
Waaw.
Rechargement bi ñaata la ci saako ceeb? Xam nga boo wàññoon njëg yi kenn du wax.
Subventionné ko.
Parce que loolu pour ñëpp la, amul kenn kuy naan concerné ma la concerné wu ma. Waa léegi yoo xamoo crise bi kañ lay jeex, nga joxe ceeb. Waaw, ñu jot ceeb bi, xam nga pare nañu, lekk nañ ko ba pare, crise bi jeexul, da ngay joxe waat. Alors est-ce que da ngay joxaat ceeb? Xam nga wax waxtuñu da wax ceeb. Pourtant crise da ngay continuer, te moom sax nee na mën a dem ba septembre. 2 mois, 2 semaines de crise nga joxe ceeb. Léegi affaire bi dana 3 mois, looy joxe?
Non, loolu mu wax noonu proposition pertinente la.
Oui.
Parce que Côte d'Ivoire man def nañ ko. Am na aussi yeneen pays yu ko def. Mais fi ma d'accord ak moom rek mooy président bi ci mesures yi muy jël. Dégg ngeen jox dafa jox ordre ministre de l'intérieur pour waxtaan ak ñooñu ak ñi nga xam ne ñoom la war a waxtaanal, ministère bi yore transport yi, kenn ku nekk ak pêche ak ñoom ñëpp daf leen jox pour ñu waxtaan. C'est pas des mesures yoo xam ne daf ko jël ñooñu ñëpp te gars yi ñoom ñu ngi ci waxtaan wi quoi, à sa décharge, voilà.
Mais 30 secondes rek.
Oui, allez-y.
Xam nga président war na déglu techniciens yi. Waa technicien moom ñu Sénégal, xam nga ko moom Sénégal, sénégalais yi. Déglul béykat yi, déglul la communauté, déglul population yi, parce que technicien.
Non, waxuma technicien, dama ne ñoom jox ne leen pour ñu waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal mooy ñi nga xam ne ñooy nappkat yi wala ñooy baykat yi wala ñooy transporteurs yi, loolu laa wax te Dégg ngeen ni waxtaan na ak ñooñu.
Dëgg la. Non, dëgg la.
Waxuma ay technicien de.
Dëgg la, du pour tontu la sax.
Voilà.
Xam nga booy décider, xam nga kan nga ñu ko war a waxal?
Population bi.
Ñi ngay appliquer décision bi.
Ñi mu concerné.
Ñi mu concerné, ñoom nga war a waxal. D'abord, avant tout. War nga wax ak technicien parce que moom borom xam-xam la. Mais borom xam-xam bi lu muy dund mi ngi Dakar di fayeeku dina ndox bu sedd. Bokkul ak béykat bu nekk Maka Coulibantang, bokkul ak nappkat bu nekk Podor.
Daane maayo.
Ñooñu il faut les écouter. Waxuma nag li ñu wax rek nga def ko. Waxuñu nag lu nit ñi bëgg rek nga def ko, déedéet, parce que dañu la fal pour nga xalaat yow tamit. Mais bul déglu technicien yi kese, déglul ñëpp.
D'accord.
Pour am le pool, parce que Sénégal ngay liggéeyal, ñëpp nag nga war a boole te denjaaxanaay nag.
Très bien. Pape Makhtar, oui, vas-y.
Waaw, nee na dugg ci éducation bi rek, parce que tey jii boo xoolee le deux bi, c'est vrai que dañuy naan naga matériellement c'est possible ou pas, mais même bu nekkoon toutes les conditions étaient réunies, tey jii am na loo xamante ni rek waroon na tax ñu mën a aj li nga xamante mooy ouverture école. Xam nga tey nit balaa ngay jàng foog nga concentré wu. Imaginez yow ñu nekk ci benn classe, nee na nga jéeg saa rek professeur bu toussé wala élève bi toussé.
Ci saa si ñoom ñëpp am psychose. C'est-à-dire gis nga am na loo xamante ni nit balaa muy mën a jàng mu mën a concentré wu. Et puis man bu ma leen di dégg, le plus souvent xel bu dal bi, absolument. Le plus souvent nga leen di dégg, dañ lay naan way teg nañ thermoflash ci buntu classe bi, way gel. Xam nga mel ni thermoflash dafay tax ba feebar bi du dugg ci biir école bi. Thermoflash ak xool température bu tere woon feebar Sénégal ba muy équiper aéroport bi ay dispositifs pour mën a contrôler ñi nga xamante ni ñooy dugg ci fii, pour mën a contrôler seen température. Benn réew wala réew yu ko def bëriwul, et pourtant feebar jaar na ci aéroport boobu dugg Sénégal. Donc à un moment donné, effectivement, bu demee ba ñu am 77 personnes yi ta ñàkk récréation, et puis même bu nekkoon toutes les conditions étaient réunies, ñu tegal leen ay toilettes yu bees tàq, ay toilettes communes lay doon, maanaam kenn day utiliser jóge dem, kenn ñëw utiliser, te loolu rek risque de propagation. Donc dafa am yoo xamante ni matériellement c'est pas possible. Et puis pourquoi ñuy empressé wu di jël le 2 juin? Mënoon nañu ko def 2 juillet sax au moins, c'est-à-dire boobu dinañ may feebar bi benn repli, ñu mën a xam sax en fonction de peut-être feebar bi nan lay doxee, parce que ñëpp xam nañu ni ba ñuy naan le 2 juin, yaakaaroon nañu ni mai bi balaa ñu siy jóge tàngaay bi dina dugg Dakar, bu tàngaay bi duggee feebar bi wàññeeku.
Sax dem dañu ne corona di ànd ak koor gi dem, loolu yaakaar.
Donc am na yoo xamante ni bu ko nit ñi di wax, c'est parce que aussi seen xel moo dalul. Xale yi ñu nar a yóbbu, te xale yi dañ leen ni dañu bokk si ñi nga xamante ni mooy porteur asymptomatique, maanaam mën nañu am feebar bi sax te duñu am fièvre. Ku amul fièvre, nooy jëlee température am, lu mu koy wàññi? Du ko wàññi dara. Te kooku bu jëlee wàll ko ki nga xamante ni mooy beneen waa classe am, ñooñu dem wàll ko seen ay waajur wala seen waa famille, dafay poser problème. Donc am na yoo xamante ni, monsieur le ministre, bu ñuy jël benn décision boo xamante ni dafay concerner ay nit, ñooñu di élèves yi, ñoom nee nañu parew ñu jàng, bugguñu jàng. Enseignants yi nee nañu parew ñu jàng, bugguñu jàng, parce que seen xel dalul. Parents d'élèves yi ni parew ñu jàng, bugguñu jàng. Yow ngay ministre bi nga xamante ni ministre de la République, nga toog ci salle climatisée, salle boo xamante ni c'est climatisé, nga nekk Dakar, nga wax pendant 15 minutes, nga yëgti sa masque parce que nga ni mënatoo nooyi. Léegi ki nga xamante ne dañ koy war a yóbbu fële ci tàngaay bi, Fongolimbi wala Podor, degré yi war a dem ba 40 minimum. Kooku war a nekk, merci, Orkadiéré ak ñeneen ak ñeneen. Nga war fa nekk de 9 heures à 15 heures, ñun la da ngay takk masque bi, du dañ si yow. Est-ce que ñi ngi xalaat ci ñooñu? Ci ñooñu am na ñoo xamante ne dañu am ay maladies chroniques te xamuñu ko, parce que bu ñu nee ñi nga xamante ne dañu am ay maladies chroniques nañ toog seen kër. Enseignants yëpp, lu leer laa la wax foofu, xam nga baax li ma lay wax, monsieur le ministre. Sénégal du ñu def bilan sanitaire bay xam lan moo nekk ci yow comme maladie chronique ak ñàkk maladie chronique. Bu enseignant yëpp defoon ay test, dinañ xool, di nga gis ñu bëri ay traces diabète, parce que Sénégal moom ñëpp xam nañ ko, ak cancer ak yeneen, hypertension ak yeneen ak yeneen. Xale yi nga xamante ne nga ni dañu am asthme bu ñu jàng si, mais kon ñooñ nan la ñuy defee examen? C'est-à-dire bu nekkee mesure boo xamante da nga koy jël te constitution, je parle sous le contrôle du constitutionnel, constitution dafa ni jàng dafa nekk loo xamante ni un droit la te dafa général. Kenn du ko jël di ko def loo xamante ni lu particulier la, ni ko yow nañuy ubbi ñeneen ñi dañ leen di defal ay cours, xaw ma vidéoconférence, alors que Sénégal bii, monsieur le ministre, xam nga ko, 54% ñoo am courant. Waxuma waxu internet de courant, lampe tax 54% ñoo ci am accès. Donc am na yoo xamante ni dafa nekk ay mesures yoo xamante ni yu incohérente la. Te effectivement Cheikh Omar mi ngi koy wax léegi, ba ñuy wax waxu ceeb bi, première personne yu njëkk ni ceeb yi de saawaay, monsieur le président, du solution, mais bokk nañ si. Ba ni ko boo jëloon bon yi nga xamante ne da nga koy joxe comme vivre de soudure, te loolu existé na Sénégal, dañuy joxe ay bon di ko jàppale ay baykat. Boo ko jëlee jox ko ñi nga xamante ne mooy baykat yi, envoyé leen ko par transfert d'argent, xaalis dina yegg si ñoom, dina si jël li nga xamante ne moom mooy li ñu soxla. Tey jii 28 avril nañuy démarrer li nga xamante ne mooy campagne de distribution. Tey jii ñu ngi ci ñaata? Un mois après, ba tey am na ñoo xamante ne gisuñu ceeb, gisuñu diwlin. Donc am na yoo xamante ni dañu nekk ci réew. Te comme nu ko waxee, waaw d'accord, comme nu ko professeur waxee, bu ñu nekkee di jël décision boo xamante ni dafay engagé ay Sénégalais, il faut aussi ñu si waxtaan ak Sénégalais te bañ leen xeebal seen soxla. Parce que boo déggee ministre bi toog di naan jox nañ leen ceeb, jox nañ leen suukar, jox nañ leen mu xam sax nañ ko sombi naan, loolu, monsieur le ministre, yaakaar naa waroo ko rafetlu.
En tout cas, mooy nekk suñu beneen actualité. Monsieur le ministre, on va juste marquer une petite pause avant di dellu siwaat si plateau bi. Donc la pub, c'est tout de suite.